يا شيخنا يا أحمد تجاني قطب الوجود ونعمة الأكوان.
يا شيخنا يا أحمد تجاني.
لا إله إلا الله.
ونعمة الأكوان.
يا شيخنا يا أحمد تجاني قطب الوجود ونعمة الأكوان. تاج العارفين موجر
الأكوان.
يا راحل المتسابه ركباني نحو الجنان روحي وريخاني.
يا شيخنا يا أحمد تجاني قطب الوجود ونعمة الأكوان.
Ana ñi bëgg Serigne Babacar Sy Malick
رضي الله تعالى عنه وأرضانا بآمين.
يا شيخنا يا أحمد التجاني خطب الوجود ونعمة الأكوان.
Serigne Babacar Sy nee na
يا راحلا متصابع الركبان.
Waa ana ñu bëgg sëñ Babacar waay. Waa ana ñu bëgg sëñ
قطب الوجود ونعمة الأكوان.
Waaw. Sëñ Babacar, sëñ Babacar ay way na Cheikh Tidiane, way na Cheikh Tidiane, way na Cheikh Tidiane, Cheikhuna Tidiane, Cheikh bu yaroo waru leen a yem, waru leen a yem, ndax imaam jiite sa waaji Cheikhuna Tidiane moo ko yar. Ala innahu xatmul wilaa yati ayn waa fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati. Kon yaa yor, kon yaa yor Moustapha taalibe Sëñ Tuuba shariya bi yor, tariixa bi yor la ne. Sëñ Babacar yaate ba jooy ñu Maodo Sy Bu nu xaaree, man de maa ngi laaj ndax am na ñu bëgg sëñ Babacar. Ana ñu sopp sëñ Babacar Sy ma xool. Dama bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo wax Sidi Aboubacar daan nga seede leen
Seydi Aboubacar daan nga seede leen lool.
Ay waay Sidi Aboubacar Abiba seede leen lool.
Seydi Aboubacar daan nga mbay seede leen lool.
Loxo ca kaw Sidi Aboubacar daan nga seede leen lool.
Seydi Aboubacar daan nga seede leen lool.
Loxo yi ci kaw Sidi Aboubacar daan nga seede leen lool.
Seydi Aboubacar daan nga mbay seede leen lool.
Loxo ca kaw lay lay la la lay lay la la man de waaru naa kenn du sëñ Babacar daanati nga seede leen lool.
Seydi Aboubacar daan nga mbay seede leen lool.
Loxo ca kaw bëgg leen mbay kañu leen mbay joxu si leen mbay joxu leen mbay sunu xol kenn du Xalifa Mbay ay waay seede leen lool.
Seydi Aboubacar daan nga seede leen lool.
Loxo ca kaw mbay doomi garmi la Maodo bay ba daba jaayay yaayam waalo waalo la ay waay seede leen lool.
Seydi Aboubacar daan nga mbay seede leen lool.
Loxo ca kaw kuy bañ fii ma way mbay loxo yi gën a réew mi demal mbaa nga soobu ci géej gi dalay jël mboolal mu ne ba ma ay waay mbay fi ne yaay borom lool.
ca biti yow Seydi Aboubacar seede leen lool.
E ana ñu sopp sëñ Babacar Ay waay ñaan naa la may nga ma ñaan naa la may nga ma ñaan naa la may nga ma ay ñaan naa la may nga ma yaa yor jàmmi réew mi ak buur bu diine ji ay waay seede leen lool.
Seydi
Waay Adja Khady Gueye
daan nga mbay seede leen lool.
Xamal nga ni xalifa di gay na njaay ku ko merloo te digg man ni nga daw ay waay lii la Yàlla def Maodo yow seede leen lool.
Seydi Aboubacar daan nga mbay seede leen lool.
Ay loxo bëgg leen mbay kañ leen mbay joxu si leen mbay joxu leen mbay sunu xol yi kenn du xalifa mbay ay waay seede leen lool.
Seydi Aboubacar daan nga mbay seede leen lool.
Ay way bay doomi garmi la Maodoy bay ba Raba ñaayay yaayam waalo waalo seede leen lool. Adja Garmi e ana ñu sopp sëñ Babacar aca kii mooy xutubul xaafi loxo ca kaw aca xutubul xaafi e ana ñu sopp sëñ Babacar ma xool ana ni ànd ak imam jiite waa e jóg leen ñu màggal sëñ Babacar Sy waay. Maa ngi ñaan ku sopp sëñ Babacar na ñëpp jóg taxaw ñu màggal sëñ Babacar. Xutubul xaafi xayni xutubul xaafi xayni xutubul xaafi xayni xutubul xaafi xayni loxo xutubul xaafi xayni loxo baynal mashriqi loxo bay loxo yi loxo bay loxo yi loxo bay loxo yi loxo bay loxo bay imam mane bay loxo yi mane bay kon wal maghribi mane wal maghribi gi wal maghribi waazak mbaw yéena ay waazak mbaw yéen lay woyal Yow lay woyal, muxaddam yow lay woyal. Ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar, ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar, jóg leen màggal Sëñ Babacar. Loxo yi jóg leen màggal Ndaw yi jóg leen màggal, e jóg leen taxawaay, jóg leen màggal loxo ca kaw, jóg leen màggal Sëñ Babacar, jóg leen màggal Bita Mbay yow mi jóg leen màggal Bilay jóg leen màggal suñu hôtesse yi, jóg leen màggal Loxo yi jóg leen màggal suñu hôtesse yi, jóg leen màggal Sëñ Babacar.
Sëñ Babacar. Sëñ Sëñ Babacar. Sëñ Babacar.
Ku la way tàbbi aljana ndax moo doon Maodo Si. Loxo yi ba këri daraman imam aram loo ku ma ca fa waddu wala ma ca gaaya Sidi Abubakar aca alhamdulillah loxo hada cheikhu mooy xayrul
Rabba wujud
fi axlaahu aca naalal xilaafata
mawlaawo Naalal xilaafata
Waaw,
xilaafata.
Ma ne ana ñi namoon gàmmu Zac Mbao? Wax leen jërëjëfati imam moo jiite. Maa ngi ñaan ku wax lii bu déwénee Yàlla na nga yokk ba yëg ko. Waaye lii dañu ko namoon, ne leen ma dëgg la, ko namoon, ne leen ma dëgg la. Ma ne ana ñi bëgg imam jiite? Amin yaa rabbi. Ajaa banna lii nag maa la ko waxoon, ne woon naa bu gàmm gi ñëwee dama naan imam jiite. Ñun ñëpp nañu àndoon wax banna xola góor gi ndar ndar la, Góor gi ndar ndar la, Góor gi ndar ndar la, Waalo waalo ay waay góor gi ndar ndar la, Waalo waalo bi ay waay góor gi ndar ndar la, Waalo waalo bi Imam jiite lay wayal, Muxaddam la nuy bégal.
Daana tinga. Bi daana tinga. Ay daana tinga. bi daana bi daana tinga. Ay daana bi daana tinga. Ay daana tinga. Yal daana tinga.
Ay waay waalo waalo bi ana soppay Sëñ Babacar, ana soppay Sëñ Babacar, loxo ca kaw, ana soppay Sëñ ana soppay Sëñ Babacar.
Ndar ndar bi daana
Ay waay waalo waalo ku ma soppal Sëñ Babacar jógal taxaw.
bi daana Ndar ndar bi daana
Ku ma soppal Sëñ Babacar Sy jógal taxaw.
Mara daana
Waa Zac Mbao, waa Zac Mbao jóg leen taxaw.
Sunu góor gi daana
Waa Zac Mbao, waa Zac Mbao jóg leen taxaw.
Imam jiite daana Imam jiite daana Imam jiite daana
Waa Zac Mbao jóg taxaw ñu Waa Zac Mbao, waa Zac Mbao jóg leen taxaw.
Imam jiite daana
Nanu sargal imam jiite seen loxo ca kaw.
Imam jiite daana
Waalo waalo Samsu diine sa
bi daana turu bi Maodo demee tey ndar ndar bi daana
Raxu diine xalifa mata wolo danu daan bégal
yaa dima bégal ku nekk la mu lay jox ndar ndar bi daana
ba ci man ak yéen dem bi ñëpp la metti.
Imam jiite daana
Man ne samedi ba samedi la Sëñ Babacar daan woote. Sëñ Babacar masuloo teg leneen lu dul kaare ak civilisé woon mu dundal ko diine Waalo waalo ko Seydi Mbay di sa waay bu dénk koy cummikaay loo di ragal ak
boone Imam jiite daana bi daana Yow agate waaw waaw bañ yàllay xel
Sama njëray xel
dundal nga diine ji daana tinga.
Baarakallahu. Kon nag bu ko defee, waaw kay, ñu ngi jaajëfal presse bi, mboolem presse bi fi ñëw rek ñu ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo Habiba TV, ngeen jotalu ñu ko mboolem presse bi fi ñëw, waa Tivaouane 24, maa ngi fii seen ñëpp,